Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy doore ren ak l'accident bi nga xamante ni ci aljuma gi la daal di am foofee ne ca diwaanu Notto Gouye Diama, ci ab benn village bu ñuy wax naan bërëb ba di ab village boo xam ne daal mu ngi ci département bu Tivaouane, ci commune bu Notto Gouye Diama. Bu ñu sukkandikoo daal ci nga xamante ne nag moom moo di xibaar yi daal, neneen nag benn itam nag baykat, maanaam ab cultivateur daal moomee ne la ab camion bu nga xamante ne nag dafa doon itam nag transporter la nga xamante ni moom moo di carburant moo ko daal di itam fël, mu jaaree fa nag jëlee fa ay gaañu gaañu yu métti métti. Élément wu sapeur pompier sax ñoom ñoo ko daal di itam nag mujjee yóbbu ci yoon bi, mu daal di faatu nag, ñi yóbbu ab néewam foofee ne ca morgue bu l'hôpital régional bu Thiès. Waaye nag lu jëmale ak daal gox goxaat yooyee, askan wa nga xamante ni ñoom ñoo dëkk foofu nag, saa su nekk rek li ñuy daal di ñaxtu rek moom moo di daal accident yi nga xamante ni bëri na foofu. Bokk na ca la nga xamante ni nag moom moo ko waral sax daal moom moo di nag ñàkk am ay ralentisseur ak itam saa yenn saa nag ay nit yu nga xamante ni dañuy itam nag daal di contrôler la nga xamante ni daal moom moo jëm ci mbirum dem ak dikk bi. Mbokk yi, ba tey rek ci beneen jéye la ñu daal di wax nag, wax la nga xamante ni moom moo daal di xew foofee ne ca ville bu Mbacké, ca stade ba, gannaaw daal ngelaw bu fort bi nga xamante ni nag moo fi daal di am ci aljuma ju ñu wees daal, stade ba nga xamante ni nag moom moo di stade El Hadji Ibrahima Gueye bu Mbacké. Foofu nag daal nee nañu maanaam ngelaw bi nga xamante ni nag moo fa amoon laata taw yu métti di am daal moo tax sax la nga xamante ni nag moom moo di toiture ba daal di naaw. Waaye loolu nag andi na saa ay jiyee, ndax daal bu ñu sukkandikoo ca kàddu yi nga xamante ni daal nag ki yor stade bi nag wax na ko daal, nee na gën gaa gàtt rek 17 nit jëlee nañ ci ay gaañu gaañu, maanaam 17 personnes yoo xam ne daal nag neen sax ñoom ngi daal jëlee nañ ci ay gaañu gaañu. Kenn nit ñoom sax nekk daal ci état bu grave. Ñoom ñëpp nag daal neen sax fañ leen évacué woon det moom moo di ci centre de santé bu Mbacké ak itam sax fa nga xamante ne nag moom moo di poste de santé bu Diamaguène ak itam sax fële nga xamante ne nag moom moo di ci l'hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba. Donte nag kenn ñàkk ci bakkanam daal, incident bi daal ay nit yu bëree bëri nag daal lañ ci jëlee la nga xamante ni moom moo di ay gaañu gaañu. Mbokk yi, ñu tam rek daal di addu daal ci itam nag ay defkatu ñaawteef yu nga xamante ni daal nag ñoom ñoo ngeen ne ab benn taximan bu leen doon yóbbu bu nga xamante ni sax kookee de dafa bokk daal ci ñi itam nag liggéeyal itam nag këru liggéeyukaay bi di yàngoo. Ñoo ngi daal nag neen guddi sax lañ daal di arrêté nag borom taxi boobee ne ñu waroon ko yóbbu nag fële nga xamante ni daal moom moo sorul dara Parcelles Assainies. Ñoom nag ñoo ko itam nag dagaale ci yoon bi nag, daal di ko itam nag jàpp, dóor ko ba muy bëgg di waaye dem sax nag jël ci moom la nga xamante ni nag moom moo di ay jumtukaay ak ay nag xaalis, bàyyi ko fa nga xamante ne nag moom moo di ci digg àll bi laata sax la nga xamante ne nag ñoom ñuy daw. Waaye daal nag ñoom ñee génn ci loolu gannaaw sax moom itam daal nee nag retracé waat nañu la nga xamante ni moom moo di les faits. Ñoom ñëpp daal jàpp nañ leen ba sax daal leen di présenté ka nga xamante ni nag moom moo di procureur de la République. Bu ñu motul sax dina am nag ñetteelu nit bu nga xamante ni ñoom ñoo àndoon ngir def liggéey boobee ne kooku nag jamono bii kenn jàpp ko ko daal, waaye daal ñu ngi koy itam nag wër ngir teg ko loxo, fas yéene ko jébbal procureur de la République. Mbokk yi, ab mbir mu doy waar moom moo daal di xew fële nga xamante ni moom moo di ci diwaanu Mbuur, ñeel daal benn itam nag xeexub jëkkër ak jabar nag moom moo daal di mujj ca kanamu àttekat ba, ndax daal nee nag benn soxna su nga xamante ni daal nag moom mii ab sénégalaise la bi wuyoo ki turu ND Mbaw, moom daal jëkkëram bi nga xamante ni nag ab français la daal di nag jàpp yóbbu ko ci kanamu yoon. Moom nag ne daal borom këram boobee daal daf ko bëggoon empoisonné, jaarale ko nag ci li nga xamante nag moom moo di ab benn verre de jus. Loolu nag moo tax sax itam nag mbir mi daal di andi nag ay tiraillement ba sax mbir mi daal ne nañu fa mu mujjee daal moom moo di fa nga xamante ni fa la mbaxana doole benn. Waaye daal nag loolee nag moom mi nga xamante ni nag moom moo di borom këram daal daf ko daal di itam nag weddi, donte sax neen daal ka nga xamante ni nag moom moo di borom këram bi mbir mi amee sax daf ko tëjoon nag par porte-clés, fas yéene ko itam nag tere pour mu daal di génn la nga xamante ni nag moom moo di kër gi. Waaye daal nag loolee nag neen sax moom moo dem daal di andi sax ba itam nag moom soxna si mu jëlee ci nag ay gaañu gaañu yu métti, ndax daal neen toog na 10 fan yu nga xamante ni daal nag certificat incapacité temporaire de travail daal lañ ko daal di itam nag defal ci kanamu nag ka nga xamante ni daal moom moo di àttekat bi. Daal neen sax gërëm këru ndaw si daal daat ne weddi nag la nga xamante ni moom moo jëm ci loolu. Waaye daal moom procureur bi nga xamante ni daal nag yenn saay moom mooy àddu ci mel noonu daal nee na nag na yoon def liggéeyam, ndax sax mu neen daal moom borom kër bi jot naa dóor soxnaam ba mu jëlee ci ay gaañu gaañu. Lu ci mën a daal nag neen sax verdict bi ñu ngi koy xaarandi 21 ci weeru août atum 2025. Mbokk yi, la xew ci diwaanu Thiali ci fan yi nii mu di daal ab soxna su nga xamante ni mi ngi wokki turu M Diallo, ñi ne itam sax nag di ko woowee ci R Diallo daal mbir mi nag mi ngi gën a xuusandi, ndax nag moom xale bu jigéen bi daal nag nee nañ daal ba tey rek am na ay mbir yu nga xamante ni nag mi ngi ruusandi nànk-nànk ca la nga xamante ni moom moo dox digganteem ak waa ji nga xamante ni moom moo di Beña, mu daal di itam nag faat. Moom xale bu jigéen bi nag ba tey mu ngi ci ay loxo yoon, waaye daal ci ay xibaar yu nga xamante ni daal ba tey rek mi ngi xuusandi daal bokk na ci nag la nga xamante ni moom moo tax xale bu jigéen bi nag daal di ñëg daal jam ko paaka, moo di ay vidéo yu nga xamante ni nag dafa doxoon seen diggante. Ñoom sax bis bi nga xamante ni nag mbir mi dox na seen diggante daal dafa am bërëb bu nga xamante ni foofee ne la ñu daje woon nag ci la xale bu jigéen nag daal di jëlee paaka daal di koy jam ka nga xamante ni moom moo di xale bu góor bi, mu jaaree fa daal di ñàkk bakkanam. Mbokk yi, mbar mbir ma xewoon fële nga xamante ni nag moom moo di ca diwaanu Saly ba tey rek ñu ngi koy waxtaanee, mu di ab cambriolage bu nga xamante ni nag mi ngi amoon diggante guddi 5 fan jëm 6 fan ci weeru août atum 2025 foofee ne ci résidence Les Diamantines daal li nga xamante ni sax nag benn architecte béninoise moom moo ko daal di moom. Waaye daal nag mbir moomu daal neen saa itam nag ay jafe-jafe yu métte métti moo dalam, ndax sax am na ki nag ab benn xale bu jigéen boo xamante ni daal nag moom dañ koo daal di jàpp sàkk ko ba yaram bi nag itam nag daal di nag tas. Waaye daal itam sax nee nag ay coffre-fort yu nga xamante ni nag mu ngi fa woon, ndax itam sax nee ñu jël nañ ki daal ay millions yu bëree bëri ak ay takkaay lu mel ni ak ay or ak itam nag yeneen xeetu bien yu nga xamante ni daal nag loolee ne tey jii tudd nañ ko ci. Donte sax ña nga xamante ni nag ñoo def ñaawteef boobee ne jamono bii kenn gisu leen nag, nee sax enquête bi daal jamono bii dénk nañ ko nag ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa brigade de recherche bu Saly Portudal. Loolu nag gannaaw daal instruction yi nga xamante ni moom procureur joxe na ko daal jamono bi nag ibbi nañu ab l'enquête nag ngi mën a teg loxo ña nga xamante ni ñoom ñoo def ñaawteef boobee ne. Mbokk yi, 8 fan ci weeru août atum 2025 bi ñu génn daal juróomi nit teg nañ leen loxo fële nga xamante ni nag moom moo di ci diwaanu Koumpentoum, ñeel daal la nga xamante ni nag moom moo di nag ay samba booy yu nga xamante ni nag toll nañ ci juróom. Ñoom daal nag nee nañ sax ñaar ci ñoom la ñu njëkk a jàpp ak itam sax ñu jàppaat ci yeneen ñett, ndax ñoom daal nee nañu li ñuy def rek moo daal doon attaqué wu ak ay boutique ak itam sax quincaillerie yu nga xamante ni daal nag nee nañu def ñaawteef rek moo leen taxoon jóg, yor itam sax la nga xamante ni nag moom moo di ay ngànnaay. Waaye sax biñ leen jàppee daal fekk nañ ci ñoom ay marchandise yu bëree bëri yu nga xamante ni daal nag loolee ne ci ay boutique lañ ko daal di itam nag baaxoo gis. Waaye daal nag ñoom ñëpp jamono bi jàpp nañ leen, placé leen en garde à vue. Enquête bi sax mi ngi xuseen daal ngir ñu xool ba xam ñoom ñii nii amul ay nit yu nga xamante ni ñoom ñoo daal di nekk seen ginnaaw. Lu ci mën a daal nag jàpp bi ñu leen jàpp daal tax na sax askan wa nga xamante ni nag ñoom ñooy yeewoo foofu, rawatina sax ñiy yëngatu ci mbirum jënd ak jaay, daal di am nag benn soulagement bu mat sëkk ci itam nag defkatu ñaaw teef yooyu nga xamante ni xawoon nañ leen rey, ndax nag daawuñu yendoo ak fanaanal. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram fàcce mbokk yi seen fait divers du jour. Mbokk yi, mu ngi noonu, seen fait divers du jour tey nag xam naa bala ñu cee ñëw rek fàttali leen daal dinañ ñëw nag ci njeexintalu émission bi lii di cas social du mois, defal leen compte rendu fa nga xamante ni fa lañ daal di yem. Mbokk yi, suñu fait divers du jour tey nag dañuy ñëw ak yéen ci benn confidence bi nga xamante ni benn waay def na ko, mu di la nga xamante ni rek moom moo xew fan yi ñu gis ko di ko dégg ci biir réew mi. Waaye nag moom cette fois-ci dafa ni que dafa am benn xale bu jigéen bu nga xamante ni daf ko chantage dem ba finalement di ko laaj la nga xamante ni moom moo di xaalis, mais fi mu jaar ak moom ba mbir mi saafaraw la ñuy itam nag daal di nettali. Nee na moom kilifa la ci réew mi, maanaam su ma nee kilifa nag moo di dafa am maanaam peut-être ay ndombol tànk yu nga xamante ni wala ay responsabilité yu nga xamante ni tey jii kat am na ko ba ku ne maanaam bëgg na am lante ak moom. Mu ne ma tamit am na sax ay nit yu nga xamante ni tey jii kat ci man la ñu aju pour liggéey. Kon kooku mën naa wax ni kilifa la, mën naa wax ni am na kuréel yu mu jiite ngir di ci gañe xaalis, di ci fay ay doomu aadama. Waaye nee na xam nga yenn saay nit ñi maanaam à travers sa ay concurrents yi nga xamante ni yéen a bokk li ngeen di liggéey, mën nañu dem pour daaneel la ba finalement dañ lay bëgg ndëgg sërëxal, ndax dañuy naan góor ñaar yi rek lañ ko mën a jaar ngir wàccee graatam. Mën nañ ko jaaree ci jigéen, mën nañ ko jaaree ci xaalis. Avant tout nag mu ne ma xaalis nag moom liggéey naa ko ba am naa ko ba maa ngi tedd.
Waaye damay itam nag bàyyiloo xel rek ña nga xamante ni ay góor lañu comme man, ba ëllëg ci biir yu mel nii bu amee ñu xam fu ñu teg seen tànk. Ndax nee na dafa jékki-jékki ci wàllum liggéeyam am benn soxna su ko contacté. Soxna si contacté ko ne ko kat man diw laa tudd, bitim réew laa nekkoon di liggéey, mais dama ñibbi Sénégal, gis naa ni kat ci domaine bu may yëngu leader nga ci, bëgg naa ci ànd ak yow liggéey. Xam nga loolu bu la ko nit waxee automatiquement da ngay dem ba itam daal di am courant nga ni kat comme man kon li may def nit ñaa ngi koy bàyyi xel. Par la suite nee na mu ne xale bu jigéen bi kon baax na, bu dee itam daal yaa ngi Sénégal bërëb sàngam fexeel ñëw andi sa CV ñu waxtaan, ndax man moom liggéeykat det lay wër. Nee na noonu ñoom ñaar ñu déggante, ñu joxante rendez-vous. Nee na macha allah xale bu jigéen bi moom nag moo ma ko wax ne ma xale bu jigéen bi macha allah ku ko xool di nga ko xoolaat tellement maanaam dafa am taar. Waaye nee na nag nit ku nekk rek ndeysaan jour bi ngay daanu cuune ngay doon. Ma ni ko ah bon, mu ne ma waaw. Mais man nag xale bu jigéen bi bi mu ñëwee daf ma gondi ci compétence am, effectivement am na fu mu jaar fu bëree bëri, mën na liggéeyam. Nee na mu waxtaan ak xale bu jigéen bi ci poste bi nga xamante ni kat xale bu jigéen bi moom la ko proposé. Mu ne ko léegi li ñuy def moo di on va essayer un mois de stage. Nee na juste rek pour xool ba xam kii est-ce que bëgg na liggéeyam déet. Xam nga yenn saa yi am na allure boo ñëwee ci entreprise dañ lay jéem a nattu, teg la ay nattu xool ba xam yow bëgg nga wala bëggoo. Nee na mu def noonu ak xale bu jigéen bi, may ko chance ne ko dama lay jël stage ñu xool ma testé la. Te effectivement gis na ni bi xale bu jigéen bi ñëwee liggéey bi gën naa amélioré, bi xale bu jigéen bi ñëwee liggéey bi gën naa dox. Mu ne kon kii naa ko jël. Nee noonu nag mu seetlu daal itam au delà sax ci liggéey yi, xale bu jigéen dafa dem naan ba maanaam ba kolewu ak moom. Un bon jour am dossier yu ñu doon liggéey ñoom ñaar, tardivement ñu toog, xale bu jigéen bi ne ko tey kat dama la soxla woon en tant que frère ak sœur. Mu ne ko bon lan la woon, mu expliqué ko ne ko man mel naa nu ma war a mel, waaye xam naa ni sama àdduna duma ci am jëkkër. Mais nag après wax jooju commencé ko maanaam traversé. Xam nga en tant que góor bu la nit waxee genre kàddu yooyu da ngay mel ni koo xam te ne après da ngay itam nag daal di am benn yaram bu dee sa yaram day daw, sa xol day oyof. Nee na xale bu jigéen bi ko franchement kat man dafa am lu ma jot a dund sama passé, expliqué ko ne ko kat dafa am benn jour am ay nit yoo xam ne dañ koo dogale woon àgg ci kawam ak yooyu, mu dem ba ragal góor. Xam nga tey jii en tant que góor loolu buñ la ko waxee automatiquement da ngay am benn faiblesse, da ngay am benn yërmande. Nee na xale bu jigéen bi jooy, mu conseillé ko noonu, mu gunge ko këram mu ñibbi. Xam nga rek noonu quoi. Après nag mu commencé encore di reproché wu ci xale bu jigéen bi. Nee na ma nag donte nag côté professionnel moo leen boole woon, dem na daal ba yenn saay mu miinal boo am xale bu jigéen bi, ñoom ñaar ñuy waxtaan ba un bon jour nag xale bu jigéen bi ne ko tey dama laa invité reer, dama bëgg nga ñëw sama kër. Bon, mu jàpp ni reer la rek, mu ñëw. Nee na xale bu jigéen bi invité ko ak beneen copine am bu nga xamante ni mi ngi fa woon. Mu ñëw fekk ko beneen copine xale bu jigéen bi. Xale bu jigéen ne ko kii c'est ma copine, xam nga rek man ak moom comme ay sœur, ndax suñu yaay ñoo ànd, expliqué ko, ñu togg reer. Nee daal nag moom daal dafa jékki-jékki rek mel ni ku ñu yéene asamaan, jékki-jékki rek gi gis boppam daal maanaam détaillé ni ko yaayam juree woon. Moom daal nee na daal li ma mujjee fàttaliku moo di reer naa fa, naan naa fa ataaya. Bon, nee na affaire bi da commencé mel ni film comme moom quoi. Nee na mooy xale bu jigéen man lan laa fi def? Mu ne ko ah yaa fi fanaan de. Mu ne ko non, man mënumaa jékki-jékki def fanaan, ndax man je suis conscient, xam naa li may def, kilifa laa ci dëkk bi, du n'importe où laay fanaan. Nee na xale bu jigéen ne ko daal en tout cas daal fii nga fanaan, yaa ma proposé sax tëdd ak man, jeex na. Nee nag affaire bi commencé ko traversé, mu ñibbi. Nee na le lendemain mu war a xëy, mu xëy moom xale bu jigéen bi xëy siwul. Le surlendemain xale bu jigéen bi xëy siwul, mu woo ko, xale bu jigéen bi daal di koy maanaam rejeté. Nee na mu dem wàcc dem kër xale bu jigéen bi, ñu ne ko xale bu jigéen bi tuxu na. Loolu nag commencé koo jaaxal, mu ne man circonstance yëpp nu mu mën a dajee, kii lan moo xew? Nee na bon mu wër fu ne xale bu jigéen bi gisu ko, mu jàpp ni daal peut-être xale bu jigéen bi lim ko wax moo ko metti.
Nee na mu jékki-jékki xale bu jigéen maanaam daal di koy woo ci benn numéro privé, daal di koy ne dugal ci Sinap. Xam nga Sinap moom buñ la waxee dugal foofu da ngay tiit. Nee na xale bu jigéen daal di koy flamme benn vidéo bi nga xamante ni moom ku góor ki moo nekkoon ak beneen xaritam bi, xam nga rek ci ay anam yu doy waar, Sinap ko mu flamme ko mu gis ko. Nee na xale bu jigéen waat ko ne ko gis nga vidéo yooyu, mu ne ko li ma bëggoon ci yoon ak am naa ko, léegi nag lenn mooy am, chaque mois danga mooy jox nangam ci xaalis mbaa vidéo yi ñëpp nañ ko gis, c'est à prendre ou à laisser. Bon, xam nga début bi moom loolu bu ñu la ko waxee en tant que kilifa da ngay am lu la jaaxal, da ngay am lu la traversé. Mu ne bon, comme que moom kilifa yi demee ak ni affaire yi demee, kon xaaral mu yónnee xam jigéen bi xaalis. Nee na un mois 2 mois moo xam ne kon lii yomb na, mu am benn xaritam bu mu ci waxtaanal. Nee na léegi xarit bi waxtaan ci ak moom ne ko da nga koy lal piège, ngeen joxantewaat rendez-vous, mais laataa boobu da ngay porter plainte police, nga yëgal leen la nga xamante ni moom moo xew. Mais nee na automatiquement moom bi mu porter plainte itam daal ba wax police fi mu aw ak ni muy joxee xale bu jigéen xaalis bi, ñu ne ko cette fois-ci ne ko kat face à face nga koy joxee, ndax da ngay bañ sa maanaam ay traces am ci sa maanaam téléphone ak yooyu quoi, par rapport ak ni ngay liggéey ak yooyu. Xam nga nag ndeysaan jour bi ngay daanu cuune ngay doon. Nee na mu jox rendez-vous xale bu jigéen bi, takk der yi ñëw jàpp xale bu jigéen bi. Nee na ma man nii laa génnee ci situation boobu, te xam naa ni man defuma lu Yàlla tere, mais man moo piégé woon. Neen nag lu tax mu wax li moo di yenn saa yi réew mi dina toll foo xam ne nit dinañ ko chantage ci ay vidéo ak yooyu. Mu ne ma jarul rey, jarul maanaam dóor, jarul saaga, da ngay dem fa mbaxane doonee benn nga porter plainte ba ëllëg ci biir yoon am na fi, maanaam biñ lay jugé ñu jugé leen, ku nekk dem sa yoon. Mu ne ma nii laa def ngir génn ci situation bi, waaye xawoon na métti trop. Kon nag mbokk yi, lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo di seen fait divers. Te waa ji nga xam ne nag moom daanaka kilifa la, bëri na ay responsabilité ci réew mi, su ma waxoon turam ñëpp xam ko, moo ñu baaxee lii pour daal moytuloo ñëpp rek. Waaye tamit daal nee na nag na nit ñi di itam nag moytu ci ay vidéo ak téléphone ak yooyu, ndax xaw naa sensible loolu mbokk yi. Am nañu mbégte kontaante mbokk yi, laataa nag ñuy ñëw ci suñu cas social du mois, ñëw ak yéen nag ci yóbbalu safar bi. Ndax mbokk yi xam nga yenn saay nit ku nekk rek da ngay itam nag yër ba gis maanaam bindu mag ñi. Waaye ni ma leen ko waxee woon det, Cheikhul Khadim moo xewle. Cheikhul Khadim nag nekk na koo xamante ni jàngal na mag, jàngal na ndaw, joxe na yóbbal. Waaye daal mbokk yi, démb dama doon yër ba gis benn téere bu nga xamante ni moom Cheikhul Khadim moo ko bind, bu ñu naan kun kaati man. Mais lenn rek moo ma ci ñor, mu di bayit bi nga xamante ni moo nekk ci geen ga. Dafa ni: laa tastari dunya bi uxra yaa fata man baa nuuran bi duja pasa yandamu. Maam Cheikhul Khadim nee na mbokk yi, bul sacrifier mukk sa àddina ngir sa àllaaxira. Comme nii rek li xew nii ci suñu kaay war wax léegi-léegi, nga bëgg xaalis tax da ngay dem tëdd ak góor mooy Yàlla ngir am ci xaalis, ëllëgee di nga am bàkkaar. Lan ngay wax sa kanam borom? Wala ñu jox la alal boo xamante ni moomoo ko nga détourné ko, wala yow miy jigéen nga dem jox sa bopp góor boo xamante ni takku la, wala yow miy góor nga xamante ni yow Yàlla dafa tere njaaloo nga dem def ko. Mais mbokk yi, nan ngay itam nag fexe daal ba profito sacrifier sa àdduna, ah nan ngay sacrifier sa àllaaxira ngir sa àdduna? Moo tax kon Cheikhul Khadim nee na: laa tashtari dunya bi uxra yaa fata man baa nuuran bi dunya parce que yandamu. Effectivement nee na képp ku jëndee leer ak lëndëm di nga ko regretter. Moo tax sax maanaam boo koy traduire en arabe nee na: donc il est clair que quiconque échange la lumière pour l'obscurité le regrettera. Wallahi il le regrettera. Nga gis leer jëndee ko lëndëm, mbokk yi xaw a foo jëm. Kon nag mbokk yi, lii moo nekkoon tey yóbbalu màggal bi te Cheikhul Khadim daal di koy wax. Yàlla nañu Yàlla may ñu fekkee la nga xamante ni moom moo di màggal bi. Waaye nag mbokk yi nag tere ma bëgg ñu bàyyiwaat xel suñu kaa bi, ndax nag kaa bi nag mbokk yi wax dëgg fa Yàlla kaa bu ne jaar na fi nag. Waaye man kaa bi nag xam naa ne nag itam damay comprendre, ndax ci période màggal lañ nekk te nag réew mi neexul, ndax ba tey mënaguñoo saa franchir 400 000. Waaye daal 500 000 mooy objectif yi, mbokk yi. Man nag dama ñaan tey képp ku déglu, xanaa nag 250 francs wala 500 francs nag, bu ko itam nag 200 nit defee dina mat, incha Allahu taala. Kon daal mbokk yi, numéro Wave bi mooy 75 525 52 16. Ndax nag ci ngeen ko defal sax Baay Faal la bu nga xamante ni, mbokk yi, ah, ko am pas-pas la de. Kon nag def leen ko addiyee ci màggal bi, ngeen dimbali ko ko moom, ndax Yàlla xam ne de moom boobu ba léegi woo ma téléphone ne ma foo toll. Man det maa koy wane ko, ah, sa kaa bi de manqué, Yàlla nag mooy matal. Kon daal bëgg naa daal képp koo xam te tey déglu nga, mbokk yi, nga jaayante ko. Bu dee da ngay pare màggal bi, nga jël ci 100 kat, nga ni lii maa ko jaayante sama diggante ak sama borom, def ko addiyee màggal bi, dimbale ko Chimère Ndiaye mi ngir mu wér. Numéro Wave bi 75 la 525 52 16. Lu ci waay tàbbal nag, Yàlla nga ko defal, du ñun. Man nag sama yéene moo nekkoon mu mat, comme ni ko sama sëriñ Mangaan doon waxee ba kii ne ma, ah, am naa yéene mottali, waaye daal Yàlla nag mooy mottali, macha Allah. Mbokk yi, lu ci waay dafa xamante daal du ñun, waaye Yàlla nga ko defal. Kon daal mbokk yi, numéro Wave bi mooy 75 525 52 16, Orange Money bi 77 618 62 08. Man nag li ma bëggoon moo di dimanche tey bi su ma ak yéen day fekk mat na, waaye nag Yàlla nag mooy matal. Damay jàpp ni rek jamono moo neexul, ndax daan nañ fi andi ay cas, du yàgg dara mu mat. Bii nag bu yéexee kon ndogal Yàlla la rek, mbokk yi. Yàlla xam nag fan lay matee, bu ko neexee léegi-léegi mu mat. Damay jàpp ni rek kon Yàlla dogalagul mu mat. Amaana am na jaamu Yàlla bu nga xamante ni Yàlla dina ko yebal ci ñun léegi léegi mu daal di mat, mbokk yi. Yàlla na Yàlla saaf, Yàlla na Yàlla aar ci barke bi sallallahu alayhi wasallam, mbokk yi. Yàlla na Yàlla fay leen. Ma bàyyi leen rek ngeen teewlu la nga xamante ni moom moo di lii di social du mois laataa ñuy tëj émission, mbokk yi.
Waa lii 2022, ndax boo xoolee dama nekkoon Dakar di liggéey ba amoon problème visite, ma waroon a changer visite oto bi. Ñu bindal ma ni da nga war changer pare-brise, da nga war régler waa say lii, régler lii. Ma ne leen wax d'accord. Si laa ñëwee Thiès nag, sorti Thiès bi def Dakar, comme dafa libre, benn chauffeur boo xamante ne amaana mën naa ko jàppee rek ni yàkkamti di jéem di doubler troisième position ngir yàkkamti, amaana jàkkaarloo man te ñu ngi ñu man sama kanam en face maa ngi gis ay pax yoo xamante ne ñeme munu ma faa wàcc, ndax boo fa wàccee oto bi amaana li nga si am nii sax doo ko ci am. Bu mu dalee sama kaw nag, waaw, amaana perte naa connaissance ci instant boobu noonu, mais après sama sœur yeex yooyu noonu si laa tëbaat, xalaataat leen, yeewuwaat, fekk xam nga sapeur ñëw na yooyu noonu, ma leen di xool di leen wax, ñu naan man talal sa bopp, talal sa bopp. À la fin hôpital daal si laa yëgeen sama doom boobu noonu, waaw, wàññeeku na si choc. Ma toogee rek amaana mën naa sax toog wekk lépp si sama mag bi fi nekk, bu mag bu góor nga xamante ne moom amaana bañalu ma dara, mënal na ma lépp waraan nit ñi. Waaye man dëggantaan man miy teg sama tànk di xam ne lii nii bu ma si appuyé woo amaana mën na maa lor, ba may tiit bay jëlaat beeke bi, man maay xam li waral ma jëlaat beeke bi.
Lan moo tere itam dindi feer instant bi? Doole yi ñoo demee noonu.
Waaw, loolu moo mooy doole ji moo demeewul noonu. Xam nga hôpital daanaka 3 at ku ko nekk si hôpital daanaka di bàggante, kenn ku ne xam na faju Sénégal. Rendez-vous, chaque rendez-vous di nga yóbbu minimum 20 000 ba 25 000, di nga ko yóbbu si rendez-vous. Un mois, 2 mois lañ lay jàppal rendez-vous, nga dem. Boo demee ñu def joxaat la rendez-vous 2 mois, nga ñëwaat. Saa boo ñëwee rajo rek ngay seetlu ni moom la ñuy def, ne la ñëwaatal rendez-vous. Loolu nag daa dema dema dem ba fu daan naa toog sax un an yoo xamante ne sax jaaruma ko hôpital, ndax manque moyen yoo xamante ne danaa ko dem rendez-vous. Ndax daanaka moom, waaw, bëgg naa faju torop, bëgg naa faju torop, taayewu ma si yoon hôpital, waaye léeg-léeg moyens yi moo dul may pour nga jóg fii jàpp yoon rek ne damay dem hôpital. Kenn du demee noonu hôpital. Waaw, amuñu, bëriwuñu doole, waaye tam am nañ ay nit ñu baax, waaye tamit ruus nañ, kersa woon nañ dem si kenn naan kon dimbali ñu. Incha Allah loolu def naan daal bu ma ko amee dinaa mën a, waa 500 000 def naan bu ma ko amee sama naa mën def samay opération, naa mën jënd samay garab, waa nekk waa am jàmm daal.
Nag incha Allah am na njaagane sax, maanaam bu feer dee tamit di nga am oto, incha Allah.
Waaw, incha Allah. Waaw, Yàlla de mën na lu ne moom, te yéen moom amaana seen yéene rëy na rëy goo xamante ne amaana loolu yooyu lépp bu fekkoon seen si yéen la nekk, waaw, kon kenn du ko dégg, kenn du ko gis.
Kon nag mu ngi noonu, mbokk yi, xam ngeen ni nag lii daw na yaram, xam ngeen ni lii kii jar naa jàppale, koo xamante ni mësul toog bank ay tànkam, mësul toog bank loxoom, liggéey rek moo ko tax a jóg. Kon daal ku ci waay def rek daal jaamu ci Yàlla, xam ni kat lii dërëm bi nga xamante ni yaa ngi ko ci dugal, jàppal ni yow yaa koy faj. Moom xale bu góor bii nii, moom mooy juróom bu góor dundul, moom ak frère am ñoo fa nekk, te frère am itam nag yenn saa sax mu toog du am sànce. Kon nag moom amaana bu wéree dina mën a dawalaat oto, Am lu muy andi këram, ngeen def ko jaamu Yàlla. Ku ne xool ko ci sa bopp, bu doon yow ëllëg ci biir di nga bëgg ko la jàppale mbokk yi. Kon daal mongoog la Yàlla di wax naan lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbu, waaye nag wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Nit ki nag maanaam mbokk yi, la nga gën a bëgg nag ngay joxe. Xaalis nag sax na ci xol trop, waaye nag denc ngir ëllëg yowmal xiyaam nga ne kat Yàlla mos naa yëkkati dërëm bii kat dimbale ko ku feebar, loolu it mën na laa sobe dugal la aljana mbokk yi. Kon lu ci waay dugal xamal ni defaloo ñu ko, waaye daal da nga koy jaamu Yàlla ngir kii wér mbokk yi. Kon nag mu ngi noonu, am nañu mbégte kontaante fu waay nekk rek ci biir réew mi. Xam ne ni daal ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax, di leen ziar bu wér macha allah, jox leen seen wàccuwaay. Noonu nag la ñuy nuyoo yaayu émission bi Adja Sukay Diouf, moom itam nuyu ko bu baax a baax, ziar ko, jox ko wàccuwaayam, di ko bëggee lool macha allah, ñaana ko Yàlla Yàlla guddal fal wi lool macha allah. Noonu itam nag la ñuy nuyoo bu baax a baax suñu papa Alaaj Mawar Mbaay, moom itam ziar ko bu baax a baax, ak mboolem njabootam, suñu sëriñ Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abuja bu Thiès macha allah, moom itam nuyu ko bu baax a baax. Nga xam te nag itam nag moom suñu sëriñ la, bis bu nekk dafay bàyyi xel la nga xamante nag moo di fait divers beeg revue de presse bi ak yéen ak lépp luñ ciy jaarale macha allah. Moom itam nag bokk na itam nag ci kilifa yi nga xamante nag macha allah yenn saa yi dañuy joxe seen xalaat ci doxalin bi lépp rek mu di nag ay kàddu jàmm yoo nga xamante ni daal war nañ ko yëkkati ngir mu sax ci biir réew mi macha allah mbokk yi. Nuyu itam nag bu baax a baax mbokk yi suñu papa Alaaj Cheikh Thiam, moom itam depuis Italie, maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah, ak njabootam yëpp macha allah. Sama xarit sama soppe Alaaji Ibrahima Guèye bëgg fàllu, maa ngi koy ziar moom itam bu baax a baax. Madame Guèye moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah. Nuyu itam bu baax a baax nag sama jigéen bopp Jaata Clarisse, moom itam nuyu naa ko bu baax a baax. Nuyu sama jarbaa ji nekk ci kër ga, xam naa nag itam incha allah rabbi dinaa fa ñëw, waaye xam naa ne daal mais xaw na maa mere, waaye dinaa ñëw macha allah, Yàlla baax na. Nuyu tamit bu baax a baax Sëriñ As Diop bu Sëriñ Moussa Watt Alamin, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Nuyu itam bu baax a baax mbokk yi sama yaay bopp Adja Mari Diop, moom itam maa ngi koy nuyu ak njabootam yëpp macha allah. Alaaji Abdoulaye Mbaye moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Abdou Khadir Cissé maa ngi lay ziar bu baax a baax. Abdou Khafour Diouf yow itam maa ngi lay ziar bu wér. Jaamu Tukulóor maa ngi lay ziar bu baax macha allah. Abdoulaye Seck borom Nimzaat moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Abdoulaye Diop borom Italie maa ngi lay ziar. Abdoulaye Ndiaye Italie maa ngi lay ziar bu wér. Sox sama yaay bopp Adeline Diatta moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Adja Fari Ndiaye moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Adja Ndeye Kodou Diagne moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax borom Fatick. Adja Wuri Fofana maamu émission bi moom itam maa ngi koy nuyu, ndax nag moom nag suñu maam la ñun ñëpp, ndax saa yu xëyee macha allah dina bàyyi xel ñaan woote def lépp macha allah. Kon maam yooyu itam ñu ngi lay bëggee yow itam macha allah. Soxna Aji Ñaa borom Kër Massar maa ngi koy ziar bu baax a baax moom itam. Moom nag xam naa ne xeer yi may sànni moom dinaa ci mës a dugal benn, ngeen déglu ngeen xam ne daal Aji Ñaa moo may tooñ. Aji Ñaa daf may fekk ma toog noppi mu ruubi ma wax la ma lu ma bëgg te wax ne man maa ko tooñ. Loolu nag xanaa yéenay at nag mbokk yi, waaye comme que nag réew mi nag léegi am na yoon nag, xam naa nag man ki ma koy booyal man xam naa ko, Yàlla baax na macha allah. Nii itam bu baax a baax Alassane Gàkku maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah. Aliou Diallo itam borom Richard-Toll maa ngi koy ziar, borom ndomb Sanjiri maa ngi koy ziar. Sama nijaay bopp Ali Thiam moom itam maa ngi koy ziar bu wér macha allah. Amady Kara Sow yow itam maa ngi lay ziar. Amadou Demba Ndiaye borom Sokone maa ngi lay ziar bu wér macha allah. Ahmed Ba moom itam borom Ngaparu maa ngi koy ziar bu wér macha allah. Soxna Aminata Dieng maa ngi koy nuyu bu wér macha allah. Soxna Ana Afia moom itam maa ngi koy ziar bu wér macha allah. Serigne As Diop bu sëñ Moustapha Sy Al Amin maa ngi koy ziar. Soxna Awa Badiane moom itam maa ngi koy ziar bu wér. Sama yaay bopp Adja Awa Hunachiri moom itam ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Babacar Seck borom États-Unis maa ngi koy ziar bu wér. Bilal Sey borom kër sëñ Touba Bargny moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Boubacar Diallo borom Thiaroye maa ngi koy ziar. Boubacar Sow soxna Ndey Diallo maa ngi koy ziar. Cheikh Omar Fall borom Mbour maa ngi lay ziar. Chérif Alassane Salman Haydara moom itam di seetu yonent bi dañu bàyyi xel bis bu nekk ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Cheikh Talibé Mané maa ngi koy ziar. Kumba Diop borom Nord Foire maa ngi koy ziar. Kumba Kan maa ngi koy ziar. Alaaj Jaaw Barcelona moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah depuis Espagne di ko ziar bu baax a baax macha allah. Jéene bu mbaala yooyu itam maa ngi lay ziar bu wér macha allah. Jibril Meng maa ngi lay ziar yooyu itam bu baax a baax macha allah. Sama pap bopp alaaj Mamadou Soumaré moom itam ak jaamu tukulóor maa ngi koy ziar. Elimane Sarr moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax borom Espagne maa ngi koy ziar bu wér. El Hadj Kayre soxna Fat Bintu Ndiaye maa ngi lay ziar. Ibou Sow borom Espagne yow itam maa ngi lay ziar bu wér. Ibrahima Mbodj borom Suisse maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah, di ko bëggee lool nag macha allah, ndax moom itam ndeysaan keroog ndeysaan itam maanaam seet suñu tabaarakallaahu di ko ziar bu wér moom itam macha allah. Ibrahima moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ismaïla moom itam borom Suède moom itam noonu la ñu seetsee keroog ndeysaan tabaarakallaahu, andi ñu ay teraanga yu bëree bëri macha allah. Ibrahima Thiam Italie maa ngi lay ziar yooyu itam bu baax a baax. Idrissa Lo maa ngi lay ziar nuyu itam bu baax a baax. Las borom Marseille Marama maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ak itam Adja Ndeye Ndiaye Monaco moom nag itam di présidente des Jaamu Tukulóor Waaw, moom nag képp kuy jaam tukulóor daal, Adja Ndeye Ndiaye Monaco moom mooy sa jaam, moom ak itam nag mère bëgg Fallou, ah borom wango. Waaw, maam maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Xam naa tutur bi dina ñëw léegi léegi. Xam nga yenn saa nag boo naanee café moom xam naa ni mooy loolu. Xam nga man moom tur yi yenn saa yi dama dul xool nag, man damay jékki-jékki rek wax, ndax itam jàpp naa ni képp ku message rek damay jàpp sa tur, macha Allah. Man nag loolu laa bëgg di ko wane, waaye macha Allah. Waaw kay, maam Jaara Buso moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax, borom Canada, maa ngi koy ziar bu wér, macha Allah. Malick Sène moom itam di sama jaamu bopp, maa ngi koy ziar. Mama Aïcha ba borom Pout, maa ngi koy ziar. Waaw, waa Pout yi ñëpp ziar nañ leen bu baax a baax. Nuyu jaaykatu mango yi ci yoon bi, ndeysaan, maa ngi leen ziar, ndax keroog dama doon Pout keroog, ndeysaan, ñoom jaaykatu mango yi ku nekk naan ma daal tey maa lay jox mango. Waaye xam nga nag loolu lépp mbaax la, ñu ne ñun buñ lalee daal yow rek la ñuy déglu. Kon nag loolu tamit maanaam képp kuy jaay Pout daal mango, xamal ni maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Soxna maam Jaara Njaay borom Maroc, maa ngi lay ziar. Ah, nuyu itam bu baax a baax maam Mor Gueye, Mansour Ndion Ndion Kaana, moom itam bokk ci sama jaam yi. Waaye nag jaam yëpp nag man kii di Pape Sène nag moom mooy seen président, ndax Pape Sène moom mooy président des jaam tukulóor du Sénégal. Waaw, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Man daal nee naa leen ku dul nag njiitu réew mi moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye maay sa buur. Moom sax xam naa ne nag tey nag comme que commencé naa am fit nag, ndax am na ñu ma ngeemu ne ma boole ko ci, dinaa ko ci boole ba xam xool lu muy joxe, macha Allah. Di nuyu tamit madame Fall, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax depuis Zac Mbao. Ah, soxna Marika Ziguinchor, maa ngi lay ziar. Massar Dieng, maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax. Mbay Ndaw, maa ngi lay ziar. Ah, mère Khady Diop borom Koungheul, maa ngi lay ziar bu wér, macha Allah. Modou Ngom, waaw, Mor Ngom borom Portugal, maa ngi koy ziar bu wér, macha Allah, moom itam. Ah, Modou Samb, maa ngi lay ziar bu wér, macha Allah. Mor Diop, maa ngi lay ziar bu wér, macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax Mori Diallo, maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax. Mouhamed Sarr ñàkkul, maa ngi lay ziar. Alaaji Moussa Dia borom Kidira, moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér. Ah, Moussa Diop, maa ngi lay ziar bu wér yow itam, macha Allah. Moustapha Mbaye, maa ngi lay ziar. Ndeye Badiane, maa ngi lay ziar bu wér. Soxna Ndeye Ndiaye Monaco, moom itam maa ngi koy nuyu bu wér, macha Allah. Ndiaga Bamba Ndiaye borom Mauritanie, maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax. Ndiasse Meng, maa ngi lay ziar. Umar Ndiaye, yow itam maa ngi lay béggee bu wér, macha Allah. Soxna Oumou Si di sama jigéenu bopp, maa ngi koy ziar. Umar Si borom Côte d'Ivoire, maa ngi lay ziar bu wér. Ah, Ousseynou Diagana, yow itam maa ngi lay ziar. Ousmane Sow borom Allemagne, yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Oustaz Medoune Diop, Pape Gora Sey borom Kees, yow itam maa ngi lay ziar. Ah, nuyu itam bu baax a baax El Hadj Sada Sarr Salamata Baro, yow itam maa ngi lay nuyu bu wér, macha Allah. Sëñ Abdou Khadir Mbacke, maa ngi koy nuyu bu wér. Sëñ Moussa Fall, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Sëñ Badou Silla, maa ngi koy ziar. Sëñ Dame Silla, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Soxna Mbacke, moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Souleymane Guissé borom Maroc, maa ngi koy ziar. Thiané Seck, moom itam borom Espagne, maa ngi koy ziar bu wér, macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax kenn Seydou Nourou Kane borom Ouest Foire, di ko am taxawaay ci jaamu Yàlla yi, moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Noonu itam nag laay nuyoo. Ah, saltige Mbay Joona, moom itam maa ngi koy ziar bu wér, macha Allah. Sëñ Abdou Salam Sarr, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah, jox ko wàccuwaay, moom itam ñu ngi koy bëggee bu wér itam, macha Allah. Noonu itam nag mbokk yi la ñu nuyu bu baax a baax yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ci commentaire yi chaque jour. Souleymane Camara su suñ fidèle internet, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Laxaat Diop sama waa ji, maa ngi lay ziar bu wér, macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax Mbay Ndaw, maa ngi lay ziar, jërëjëf. Kevin Massé sama pap bopp, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ah, Ngom Serigne 8302, maa ngi lay delloo ziar yow itam, jaamu tukulóor. Ah, Moussa Fall, yow itam maa ngi lay ziar bu wér, macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax Ndey Diallo borom kër yi, maa ngi lay ziar itam bu baax a baax. Kumba Kan 78 26, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ah, Lamine Ndiaye, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Jaaretu daat borom Waalo, ah, maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax, macha Allah. Matar Sarr, maa ngi lay ziar. Ah, Aminata Diop sama yaay bopp depuis Paris, maa ngi koy ziar bu wér. Ah, ay si itam di depuis Lyon, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ba Babacar Diop, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Ousmane Diop 41 10, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ali Thiam sama nijaay bopp, moom itam ziar naa ko. Ndiaga Bamba Ndiaye, maa ngi koy nuyu itam bu baax a baax, nuyu itam bu baax a baax. Pape Cissé, Pape Ibrahima itam, waaw, Ibrahima Aw, maa ngi koy ziar itam bu baax a baax. Merci beaucoup, jërëjëf, merci beaucoup. Ah, Pape Diouf, moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér. Thiam Bo, waaw, di Awa Rasoul, moom itam depuis Hann Mariste, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Mbokk yi, kon daal foo nekk mbokk yi, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Ni mbokk yi, ma fàttali leen rek numéro Wave bi moo di 75 525 52 16. Ku ci waay tàbbare xaman daal Yàlla nga ko defal ngir itam nag xale bu waa ji di itam nag Simer Ndiaye jug dem doxe ay soxlaam. Numéro Orange Money bi tamit di 77 618 62 08. Mbokk yi, 77 618 62 08 mooy Orange Money bi, 75 525 52 16 mooy Wave bi mbokk yi. Ñaanal itam nag borom kër gi nga xam ne nag mbokk yi, ni ma koy waxee bis bu nekk, kaa bu dugg dañuy def taxawaay di Omar Seylatir, moom itam ñaanal ko Yàlla bu baax a baax, macha Allah. Ak nag Adama Ndiaye mi nga xamante ni kaay yëpp mbokk yi moo koy commentaire, maanaam moo koy coordonné, macha Allah. Mbokk yi, kon daal ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm mbokk yi, ba suba ak jàmm incha Allah. Ñaanal Yàlla nag mbokk yi, ba suba bu ñëwee ne leen kat kaa bi daal Mat na wala sax sori na mbokk yi. Kon daal ku déglu tey rek, maa ngi ñaan Yàlla gën ngaa gàtt 100 na nga ko tàbbal ci web bi nag ngir ñu sot kaa bii nii mu daal di jaar yoon. Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd bi.